Jungle. Audio Jungle.
Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Sëriñ Fàllu Gumbala mi nekk ci xarala gi, waaye di nuyu Alxaaji Sa Njogu Mbeng, Sëriñ Chouaïbou Diop, Baye Assane Mesere ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp émission tafsirul Quran fii ci Solution TV. Ñi ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal wax ji ak dégg gi yépp Yàlla na ko Yàlla def yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi suuratul balad. Suuratul balad mooy saaru réew mi wala saaru Makka. Waaw, saaru dëkk bi Makka lañ ci jublu. Ba pare saar wi mi ngi wàcc Makka, nekk 20 aaya, nekk 20 aaya. Baada audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillum bi hada albalad wa walidin wa ma walad laqad xalaqna al insana fi kabad. Sunu boroom subhanahu wa taala mooy waat, Yàlla mooy giñ ci lu ko soob. Géñ na ci réew mi ñuy tuddee Makka, géñ na ci yonti Yàlla Muhammad akub yeewee koom ca Makka, géñ na itam ci wëy jur ak la mu jur, maanaam aji jur ak la mu jur. Soob na ko mu waat ci lu ko neex, comme niñ ko jàngalee woon ci wal fajri. Sunu boroom la soob muy waat ci lu ko neex. Ku dul moom nag di mbindéef dañu laa waatloo ci Yàlla, parce que sunu boroom moom mi bind lépp mën naa waat ci lu ko neex. Yow jaam nga bu ñu moom, ki la moom moo lay viser fi mu bëgg nga waat ko, te mooy sunu boroom. Yonti Yàlla Muhammad la waxloo, yonti Yàlla Muhammad nañu man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut. Mu ne kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla te noppi. Bul ne sama bakkanu doom, bul ne sama bakkanu ndey, bul ne sama barke baay, bul ne sama barke sëriñ. Buur bi nee na laa uqsimu, maa ngi waat bi haadal baladi, ci bile réew. Laa uqsimu, waat naa ba waatatuma, bi haadal baladi, ci bile réew. Dëgëral la ci ngeñ muy Makkatal Mukarram ak la fa Yàlla dajale ci ay tedd nga, mooy réew ma nga xam ne mooy ballukaayu yërmande ci àddina. Wallahi, Makkatal Mukarram mooy ballukaayu leer yi ci àddina, mooy ballukaayu yërmande yi ci àddina. Loolu la Yàlla def, ndax fa la yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono, fa la kaabatullahi al musharrafa nekk. Est-ce que kon dëkk bu tedd la, dëkk bu màgg la. Junj gi ko suñu borom di junj nag daf ñuy joxañ ci ñu xam ne sunu borom mi ngi jàngale boppam ci lu nekk. Sunu borom xam-xam yi nee nañu kaaba gi fi mu nekk tey ci Makka, su àddina bi doon am jumbax ci nit, kaaba gi la. Su doon li ñuy tuddee milieu terrain, ab terrain de football, xam nga digg bi nga xam ne mooy digg terrain bi, foofu la ñuy tuddee milieu de terrain ci àddina tey, ci planète Terre bi ñu nekk, mooy kaaba gi fi mu nekk tey. Ba pare mi ngi dëkkërleeg néeg bu tedd ba ca kaw ñu koy tuddee baytul ma'muur. Nga xam ne ni ñuy tawaafee kaaba gi noonu la ko malaaka yi di tawaafee. Bés bu Yàlla sàkk 70 000 malaayika dugg wër ko génn te dootuñu ñëwati. Bés bu Yàlla sàkk bi ko Yàlla bindee ba tey, bés bu Yàlla sàkk 70 000 malaayika daanu ko tawaaf dem.
Te ñooñu dootuñu ñëwaat, te ba àddina tukki duñ ko wëraat, te ba léegi bés bu Yàlla sàkk ñu ngi koy wër. Kon nga xam ne wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa, sunu boroom li mu bind moom rekk moo ko xam ci barewaay, li mu yor ci soldaar moom rekk ko xam ci barewaay, subhanahu wa taala. Wa anta yow yonti Yàlla Muhammad, xillun da nga yeeweeku bi haadal baladi ci bile réew muy Makka. Waaw, dañ leen fee def persona non grata, ne leen amatu leen accès ci Makka, dootu leen fi toog. Mu metti saxaaba yi lool, diis ci ñoom lool, diis ci yonent bi ak ni mu bëggee Makka. Ñu xëy rek ne leen yonent bi képp ko ànd ak moom mayatuñ la ngay ñëw Makka ginnaaw bi nga gàddaayee Madina. Loolu parce que def nañ leen ko luy jege 10 ans, mu diis ci ñoom. Sunu borom ne ko ah, waatal naa la ci sa yeeweeku ci biir Makka. Ndeysaan, mu rëy ci ñoom, neex ci ñoom, parce que yonent Makka rek la bëgg. Bi muy génn Makkatal Mukarram dafa tibb suuf si fóon ko ne ko Yàlla sa borom, yaa ngi may génn ci suuf su ma bëgg, waaye yaa ngi ma jëme ci suuf soo bëgg muy Madina. Maa ngi lay ñaan nga wëlbatil ma sama xol, ma sopp Madina comme ni ma soppee Makka wala nu ko raw, ndax yow bëgg nga ko ba pare. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xamul woon, dëkkul woon, nekkul woon fu dul Makka. Dëgg la, jamono yu yàgg bi yaayam di dund demoon na tukki ji Madina, nemmee ko ji ay nijaayam, parce que fa la yaay ja bokk. Waaye nag loola at yu bare la, lu yàgg yàgg yàgg, mais Makka daal la defee léppam. Wa walidin, maa ngi waat ci aji jur, wa maa walada ak la mu jur. Ñu ne mooy Aadama, maam Aadam ak doomam yi, lépp lu Aadama jur mooy wa walidin wa maa walada. Ñi ne déedéet, mooy yonti Yàlla Muhammad ak lépp lu faqee ci leeram, parce que bu dee ci jëmmi mbindeef, Aadama la Yàlla njëkk a bind, ku fi juddu moo la jur. Waaye bu dee ci wàllu leer, yonti Yàlla Muhammad la Yàlla njëkk a bind, ku existe ci moom lañ la génnee. Am nañu yóbbu foofu wa walidin wa ma walada, jëlee ko ci xaqiqatul muhammadiya ak lépp lu mu jur, wa walidin wa ma walad. Ñi ne Aadama ak lépp lu mu jur, wa walidin wa ma walad, walidin wa ma walada, mbindeef yépp rek. Waaw, sunu borom waat na ci ñoom, mu ne laqat sa dëgg-dëgg waat naa ne bind naa al insaanu doomu aadama fii kabadin ci coono. Doomu aadama ci coono la dëkk, su juddu coono, bu juddoo ba pare coono, buy nàmp coono, bu feree coono, su màggee coono gën a tar, ba keroog muy dugg bàmmeel coono, ba keroog taxawaayu bés penc. Fii ak duggoo aljanna, fii kabadin doomu aadama du ci jóg, toujours kabat kabat rek. Waaw, sunu borom nee na dafa bind doomu aadama, doomu aadama ànd ak coono. Moo tax gis nga liir bi bu nee cëpp judd rek tàmbalee jooy, jooyam yooyu du ko bàyyi ba keroog ñu koy sóob ci biir bàmmeel. Bés bu Yàlla sàkk di raam di am lu la naqari, di jàng toog di am lu la naqari, dem ba mën a dox di am lu la naqari, foo toll di am lu la naqari te doo ci mën dara. Foo jaar nag, même boo demoon ba yor kër amuk njaboot sax, daañu xëy def lu la naqari te doo ci mën dara. Da ngay gis koo xam ne lépp lu ko naqari ay doomam ak ko def te moo leen fi indi. Am koo xam ne lépp lu ko metti ci ay mbokkam la ko amee te moo leen fa indi, wala ci ay employé am. Doomu aadama mënul jóg ci coono. Su ma dundee kay ba am liggéey sama affaire baax, nga am liggéey noppalatoo fanaana la too. Nga ne man kay su ma amee kër rek, nga dem ba am kër sa xel ne ci geneen kër. Ba pare nga sampu kër ak coono yor kër, kër ak courant, kër ak ndox, kër ak dépense, kër ak facture ordonnance su njaboot gi, kër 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 kër, jeex na. Fii kabat, fii kabat, fii kabat yi doomu aadama du noppalu de. Laa raaxata fi dunya wala najaata min annaas. Àddina noflaay amu fi sëriñ bi. Ki bëgg a noppalu rek moo sonal ñépp. Waaye lépp loo ne su ma ca yeggee noppalu, wallahi boo ca yeggee doo ca noppalu. Visé ko, nattal sa xel ay at ci ginnaaw, lan nga jàppoon ne boo ko amee noppalu nga, nga am ko tey ba xam noppalu nga. Am na ñoo xam ne defoon na ne ay jamono buñ dundee ba am fuñ liggéeyee seeni problème jeex na, mais ba léegi ñi nga am ay problème. Am ñoo xam ne jàppoon nañ ne bis buñ dundee ba am oto seen affaire baax na, mais am nañ oto, mais tey la ñu ëpp ay jafe-jafe. Ñoo xam ne jàppoon nañ ne buñ dundee ba takk soxna pour ñoom seen àddina jeex na, seen xel a ngi dajaat yeneen soxna.
Am na soxna yoo xam ne jàppoon nañ ne buñ dundee ba am jëkkër ñoom pour ñoom seen àddina baax na, ñi ngi ci néegu sëy tey lañ gën a ami problème. Doomu aadama ci coono la dëkk, doo noppal, doo yendal, doo fanaanal. Benn bés boo noppalu ba defee ne baax na, bu subaa da nga sonn, lu tax ngay fàtte sa noflaay yu démb ba. Kon laqad xalaqna al insaana fii kabadin. Doomu aadama ak àddina moo coono ñoo ànd. Ay yaxsabu, ndax dafa njort al insaanu doomu aadama an lan yaqdira, ay yaxsabu an lan yaqdira, afwan, ay yaxsabu dafa njort moom doomu aadama an lan yaqdira alayhi ahadun, ne kenn mënulu ko dara. Mu ne juum na. Doomu aadama tey bi mu ne cëpp ci àddina mënul dara, ma jay ko, may ko kattan, may ko alal, mu dem bay peser, jàpp na ne léegi lu ko neex def, lu ko neex wax, te kenn mënul ci moom dara. Am na ñu def loolu de, am na ñoo xam ne tolloon nañ ay jamono jàpp nañ ne lu leen neex def, lu leen neex wax, fu leen neex dem, te dara du leen ci fekk. Loolu mooy a yaxsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Jàpp na ne moom doomu aadama toll na tey ci dayo foo xam ne ak pouvoir kenn mënul ci moom dara. Mu ne ko wallaay juum nga de, wallahu qadirun alayhi. Waaw, wallahu qadirun alayhi, Yàlla ka mën ci yow dara. Waxuma Yàlla, waaye mbindeefu Yàlla yi sax ak ñoo mën ci yow dara. Ana puissance yi daan ndamu? Ana ñi defe woon ne jant bi bu doon wàcc ñu taawu ko? Ana ñi defe woon ne asamaan bu doon wàcc ñu téye ko? Tey dara nekkatul ci seen loxo. Ñu ngi wër di wut fu nu jafandu pour mucc. Nattu ko ci nguur gi jeexal rek, nguur gi dellu si. Tey ñi nekkoon ca nguur gële ay ministre ak ay dignitaires yu mag, nga daan leen gis ci plateau yi ñuy waxee noo xam ne da nga yëg benn sañ-sañ. Ndeysaan, tey ñi ëpp ci ñoom dugg nañ ci suufu tinel yi, kenn déggatu leen. Benn benn yiy wax ci ñoom, ku ci génn wax li ngay njëkk a sentir mooy benn faiblesse bu ne ci moom, mooy luy wane ne amatuma pouvoir. Maanaam soo génnee rek yaa ngi ñaxtu, yaa ngi ñaxtu, yaa ngi ñaxtu. Loolu mooy wane ne doomu aadama dara nekkul ci loxoom. Ay yaxsabu l insaanu wala ay yaxsabu an lan yaqdira alayhi ahadun? La, jàpp nga ne kenn mënul ci yow dara. Waaw, tey moo tax lu mat a sóoraale la. Yaqulu, mi ngi wax ne ahlaktu, alag naa, sacrifié na maalan lubada, sacrifié naa alal ju bare bare bare. Waaw, ci xeex yonent bi de la ñuy ndamu naan def naa ci alal ju dul jeex. Seetal ma lii rek, dañu daan jël alal di fay ay nit pour ñuy saaga yonent bi. Dañu daan jël alal di fay ay nit pour ñuy bind ay woy di xas yonent bi, di wax ci deram bi lu bon. Dañu daan jël alal di fay ay nit pour ñu posone yonent bi mu dee. Dañu daan jël alal di fay ay nit pour ñu nekk ay espion, dugg ci biir diine ji, ñëw na yonent bi gëm naa, ñëw di espionné yonent bi, di génn ay secret, di génn ci biti. Amul luñ dajul ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare di ko tiitaroo nag, yaqulu ahlaktu maalan lubada, sacrifié naa alal judul jeex. Ku mën a def nangam lu bon yonent bi, nangam a ngi nii ci taabal ji. Nit yëkkati loxoom ne mën naa ko. Ak ñoo yàgg bon. Moo tax neexal nit mu lay waxal lu bon du lu bees de, ak a fee yàgg. Neexal nit ngir mu reyal la nit ak a fee yàgg. Neexal nit pour mu sacrifier la nit ak a fee yàgg. Neexal nit pour mu demal la ci plateau di la yàqal nit ak a fee yàgg. Dañu daan tànn woykatu arab yi gën a éloquent, mën a woy, te buñ woyee seen woy tas ci àddina bi, ñu fay leen alal ne leen ku gën a bon woy ci yonent bi ñu fay la, ñu fay la nga woyal yonent bi lu ñaaw pour yàq deram. Wallahi, waaye la shaacir ba wax rek, bugdul asaafili lam yanqud fadluhu bayna alwara, waaw, bal zaadahu bayna alwara tafdila. Mu ne yu suufe yooyu boroom xol yu naq yi di wax, mu ne loolu du ko laal, yeggul ci moom. Waaw, li fi nekk sax Wax yu bon yooyu nee na da koy gën a yëkkatil darajaam. Nee na dañuy gën a wax ci yonent lu bon, Yàlla di gën a yéegal darajaam, nit ñi di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp, di gën a bëgg diineem, di gën a tuub, mbooloo mi di gën a yokk. Ba gis nga tey fii mu yegsi. Ahlaktu maalan lubada. Ay yaxsabu, ndax dafa njort, an lam yarahu ahadun, ne moom kenn gisu ko. Moom dafa defe ne li muy bàkkoo naan def naa nangam alal, moom daa defe ne li muy def noonu kenn gisu ko. Yàlla noté na lépp, Yàlla noté na lépp. Ñu bàyyi ci xel mbokk yi. Moo tax bu la dara jaral ñu fay la pour nga yàq nit, parce que benn da ngay yàqu te di nga layoog moom yowmal xiyaam. Te ñii ñu daan fay ñu koy def ci yonent bi, lan la wàññi yonent? Ñooñu kenn déggatu leen, ñooñu kenn xamatu leen. Te yonent ndax loolu wàññi na dara ci darajaam? Au contraire, bal zaadahu bayna al wara tafdila, daf ko yokkal sax ay cofeel, daf ko yokkal ay ngëneel, daf ko yokkal ay maqaama ak cër. Moo tax lay nit dëgg du cër bu làmmiñ di dindi wala di ko tappalaate. Bu wax doon mayee cër, mbaam kenn du ko ëpp cër. Kon mbokk yi, mën nañu taxaw ay yaxsabu an lam yarahu ahada. Doomu aadama mi ngi foog ne li muy def nii kenn gisu ko, waaye nee ko lépp lu mu financé jàpp ne amul trace, Yàlla noté na lépp te daan nu ko fay yowmal xiyaam. Bu ñu ñëwee ñu yeggalee waqante bi buur bi di wax ak doomu aadama, ñëw ci alam naj'al lahu aynayni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.